Ci duusu sangukaay bi laa jóge, ñëw rek bëgg leen a.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Sénégal. Naa di ñëw ci vidéo bu gàtt rek di wax ci mbirum inondation Touba, parce que man dañ faa demoon defa benn vidéo publi reportage di wax ci wàllum assainissement, te bañ fa demee lañ fa gis kepp lañ fa wax, yokkuñu ci, wàññiwuñ ci. Man nag Yàlla dafa def ba muy taw keroog daf maa fekk Touba, parce que dama jóge màggalu Mbàkke Baari Jolof. Bi may dugg Touba, en fait ci yoon bi sax la ma taw, mi ngi taw ci yoon bi, te boobu déggoon naa ne Touba mi ngi commencé taw. Bi ma ñëwee ba Touba, dugg nañ fa 21 heures ba 23 heures, mënuñoo génn Touba ngir ut yoon bu nu jaar pour mën a génn, ndax tellement taw ba dafa bari. 140 millimètres fu mu ko taw, xam nga ne loolu taw bu bari la. Ba muy taw nag, gis nañ ay nit génn di def vidéo. Assainissement doo ko natt ci buy taw, déedéet. Dangay bàyyi ba mu taw ba sewet ba def quelque temps, nga xool ba xam ndox ma dina dem wala du dem. Da ngay gis ñu nga xamante ne danoo sol seen ay yére, seen déguisement yu naaj, dugg ci biir ndox mi, tama ngay taw de, ñu dugg ci biir ndox mi naan leen: "Xool leen, da ngeen a teel a bàkkoog, da ngeen a teel a fii." Kenn bàkkuwu fi, mais ñoom dafa am luñ taxawoon wax, muy ministère de l'hydraulique, Cheikh Tidiane Dièye, mention spéciale à moom nag, ndax gis naa ko ci même jour bi ma nga Touba, te man ba may jógee Mbàkke Baari Jolof falaa ko bàyyi. Le lendemain ñu xëy gis le DG ONAS dem fa, ce qui veut dire que ni ñoom xam nañ lii seeni responsabilité ci mbir mi. Tey jafe-jafe bu askan bi am, dinañ ko àndandoog ñoom ba saafara ko. Donc biñ demee def vidéo yooyu sans wane canalisation yi yëpp, te canalisation dafa doon lu nga xamante ni du nit di gis, parce que ci suuf lay nekk. Ñu naan waaw, danoo teel a wax, danoo teel a bàkku, dañoo teel a nangam. Déedéet, mais nag nit boo liggéeyee di nga wane ni lii laa liggéey. Te ba taw bi jeexee, man avant may agsi Dakar, maa ngi gis ne canal yaa ngay ndox maa ngay dem, ñu ngi jaar ci canal yi di dem. Wanewu ma ko nag ndax taxawuma fa, mais waa Touba ñu fa dëkk ñoo ko wane, ñu gis sur les réseaux sociaux. Fa ñee taxawee di wane ndox ma, ñee ña ngay taxaw di wane ndox may jàll. Diggante démb ak tey, fu fi nit taxawoon ni fii dafa taawoon, taxawaat nga fi ni ndox ma dem na. Loolu sax c'est de l'honnêteté. Mais nag assainissement, comme ni je l'ai dit, duñ ko natt ci buy taw. Dangay bàyyi ba mu taw ba pare, nga bàyyi quelque temps xool ndax dina jàllam du jàll. Ñi nga xamante ni ñoo taxawoon ni nawet bi sunu nawet la, dañ koo dëggal, dañ koo jëmmal, parce que nag li ngeen réussirul ci 12 ans, ñii dañ koo réussir ci 15 mois. Donte que néewuma fépp du taa ci Touba, wala néewuma ba léegi nii amul fu nga xamante ni taawul ci Touba, mais fa fi nit ñi taxawoon fa gënoon a métti ci taa.
MC Bawol, artiste, rappeur, activiste. Gars yi, ma leen di ñaanaat ngeen partagel ma vidéo bi quoi, parce que bëgg naa mu jàll. Parce que li tax mooy dama gis Abdou Karim Gueye Xrum Xax, nee na ay démb dafa demoon Touba, taxaw ci mbeddi Touba yi di vidéo quoi. Nee na dafa ñëw Touba, xam nga, fekk affaire bi taw, muy ni day wax, day ñaan ñi nga xamee ni ñoom ñoo ci mën a jàpp, ñu ñëw jàpp ci, comme ni ci Barthélemy Dias jàppe woon nawet bi passé quoi. Comme ni ci, c'est-à-dire que comme ni ci Barthélemy Dias jàppe woon quoi, di politique sax. Ma bëgg ko xamal ni ko, parce que wax na ba ci biir nii affaire yi léegi waratuñ koo bàyyeeg sëñ Mountakha. Mais Abdou Karim Gueye, yow loolu bu ko nit ñi xamee boobu xamoo ko, yow ba ko nit ñi xamee xamoo ko, parce que yow yaay seul politicien boo xamee ni yow rek yaa mus a jug dem addiye ji nga xamee ni murid dañ koy dajale bu jox ko sëñ Mountakha pour defare ko Touba, yow nga dem ni nga dem di ko ñaan sëñ Mountakha pour mu jox la ko, nga demee koy élection. Yow seul yaay seul nit koo xamee ni man nag maay wax yow, man MC Bawal, sa nawle activiste. Su ma nee sa nawle nag, ci activiste bi nga xamee ne moom nga waxoon ni moom nga doon laay wax, mais pas leneen quoi. Yow rek yaay seul, parce que boo nee Touba dañ ko war a defar te waruñu koo bàyyi sëñ Mountakha, dëgg la, loolu murid yi xam nañu ko. Yow yaa ko xamul, yow mi nga xamee ni yow.
Karim Gueye, gis nañ la nga def visite ci jumaay Touba jooju de. Pourtant de jumaa jooju waroon ngaa bàyyi xel ni moom la sa xarit duggoon si sab live, xam la ni jumaa ji daa am signe formation. Jumaay Serigne Touba jooju nga ni da ngay wallu waa kër Serigne Touba, di ñaan ñu dimbali leen ci wàllum ndox mi. Serigne Touba li gën a sacré mooy jumaam jooju, moom la am.
Li kàddu gi gën a rëy gi ñu wax ci jumaay Serigne Touba jooju, ci sa live lañ ko waxee, ki ko wax yaa ko seede, taxaw ko. Dama bëgg nag sama kàddu yi, képp kuy murit nga jot ko. Abdou Karim Gueye mii, bu leen nee seen soppe la, noonu Serigne Bamba la. Ndax keroog bi sawaay Omar Diagne di dugg ci live am naan kaan jumaay murit yii am na siiñu formation, te buuru Maroc bi ko tabax bokk na ci lobby homosexuel yi nga xamante ni seen biir la bokk, moom moo ko wax. Te alalu lobby sexuel boobu nga xamante ni buuru Maroc yor na ko, dugal na alalam ci biir jumaay Touba ji. Abdou Karim la ko defee ci live foofu. Abdou Karim Gueye Xrum Xax mii moo yàgg a ànd ak Cheikh Omar Diagne, di noonu Serigne Bamba, yàgg a xeex Serigne Bamba, di xeex diine ji, di xeex jumaay Serigne Bamba ji nga xam ne Serigne bi nee na fonkal leen ma sama xaside yi ak sama jumaa ji. Kon Abdou Karim Gueye, boo mënta fonk xaside yi Serigne Bamba yeeg jumaam ji, jarul ndox moomu. Ku julli ci ndox nag, am ndox du la yéem. Te ñun suñu diggante ak Serigne Bamba, xuus di dee ci ndox mi dinañ màggali, ñàkk a dox di dugg ci oto dem ci tali dinañ màggali. Di nga yàgg a mer, di nga yàgg a soxor, yàgg toog nga ay ati at demoo Touba ziyaare ji demoo, mais yëg nga ni Touba am na loo mën a politiquer nga dem fa dem. Mais barki Serigne Bamba du ngeen politiquer Touba, parce que yéen dimbali woo leen waa Touba, da ngeen di dimbali seen bopp. Ndax li ngay wax ni waxu saytaane la, waxu naafiq, ndax saytaane nga.
Karim Gueye Xrum Xax, man sa nawle, sa naataango, sa nawle activiste. Activiste, su ma nee sa nawle nag, parce que nee nga activiste nga, loolu moo tax ma ne la sa nawle. Mais ci yu ci bëri xam naa ne man duma ci sa nawle, parce que nawloowuma la ci quoi. C'est-à-dire que man maay wax ak yow, parce que gis naa benn vidéo nga ni yaa ngi Touba, nawet bi da nga fekk Touba inondé, nga ni da ngay ñaan pour ñu ñëw jàpp ci nawet bi quoi, comme ni ci Barthélemy Dias jàppe woon, comme ni ci Barthélemy Dias jàppe woon. Sa taxawaay, c'est déjà yow sa position ñëpp xam nañu ko, parce que nee nga nawet bi dafa metti, waruñu ko bàyyi sëñ Mountakha. Mais Abdou Karim Gueye, yow Touba ñoru la, waa Touba ñoruñu la, parce que li tax mooy yow su fekkoon ni da nga wax ni nawet bi wala liggéey bi waruñu ko bàyyi ak sëñ Mountakha, d'accord, loolu waa Touba ci nga leen fekk ñu nekk ci nguur gii fi ne, ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñu nekk. Parce que li tax ma wax loolu mooy yow yaa ci nekkul. Xam nga li tax yaa ci nekkul mooy su fekkoon ni li ngay wax dëgg la ci yow, yow waa Touba di dajale, ñii fi ne di dajale seen alal di ko yóbbu Touba, yow loolu soo amoon lenn loo xamee ni war nga ko cee def, mooy jële saw ñaq ñëw dolli ci loolu. Mais yow su fekkoon ne li ngay wax dëgg la ci yow, nit ñi du ñu war a dem ci élection, yow rek yaay seul candidat boo xamee ni yaa bëgg a dem ci élection, dem Touba ngir bëgg sëñ Mountakha jox la ci li nga xamee ni moom la taalibe yi di dajale nga demee ko élection. Yow jëloo yóbbu fa de, déedéet, yóbbu woo Touba sa addiya de pour jàppale waa Touba, mais dangaa dem pour jël li waa Touba dajale ngir ñu jox la nga deme ko élection. Élection législative ba ci dama woon sëñ Mountakha di ko wax ne 15 millions yoo xamee ni moom nga bëgg dem élection, moom nga bëgg nga dem di ko ñaan sëñ Mountakha. Kon yow xam nga ni su fekkoon ni li ngay wax yërëm nga ci sëñ Mountakha, doo def loolu, parce que boo ko yërëmoon bëgg koo jàppale ci liggéey bi, yow yaay dem ñàkk jariñu ji liggéey, même bu dee da nga yor puus bu sax ngir indi saw ñàkk jox ko ko ni ko Mbàkke lii kat maa ko def ci yoon wi ngir jàpp ci liggéeyu Touba. Mais doo dem di ko laaj li murid yi dajale ngir mu jox la ko nga deme ko élection ngir weer nga man nga mën a am looy fayeeku. Kon desaa yow wuroo wax, yow ñëpp a war a wax ba mu des yow, parce que yow yaay seul nit koo xamee ni au lieu que nga dem yóbbu sa addiye Touba, mais nga bëgg a dem récupérer addiye yi murid di joxe ngir deme ko élection ngir sa intérêt yi bopp. Moo tax sa caaxaan yi ngay nekk da nga cee war a génn, parce que dégg xam dégg nga démb ci guddi ñu ni Touba taw na rek nga xëy ni da ngay dem Touba pour siyaara ji, loolu yóbbu wala fa de. Ay image nga doon wuti ak loo wax, mais du yow yaa ko war a wax, parce que yow yaa fekk murid yi dajale seen addiye nga dem bëgg koo raasaatu ngir deme ko élection. Kon yow yaa yërëm sëñ Mountakha. Waxal nan waxante dëgg, nan waxante dëgg, génnal sa yi nga nekk Abdou Karim Gueye. Murid yi di joxe addiye, yow joxe wu addiye, bëgg a dem récupérer seeni addiye. Tey nga ni waaw da nga bëgg ñëpp jàpp ci quoi, parce que sëñ Mountakha waruñu ko bàyyi liggéey bi. Bàyyil sa caaxaan yii, bàyyil sa caaxaan yi.
Taa ci Touba moom boo fa demee doo fa fekkaatum ndox tey. Kon nag petit à petit, 15 mois yi ñu fi def def fa lii, buñ fi defaatee leneen 15 mois dinañ fa defaat leneen lu nga xamante ni bu ndox mi ñëwee même bu taay tamit taataa ba du yàgg. Donc lii moom xam naa ne du neex ku lu naay. Sëñ Xaadim Diop tey siir sëñ Xaadim Boobu moom maa la ko àbb. Lii du neex kulunaay, lii tamit du neex kulunaay comme ni nga koy waxee. Waaye nag il faut ngeen dégg ko nii la kaa bi demee. Fa ci gënoon a metti ci di taa, wax dëgg Yàlla, ndox ma dem na. Bu ngeen fa demee du ngeen fa fekkum ndox. Du samay wax nag, waxe waa Touba la, ñoo fa dëkk, ñoo wane woon ndox ma, ñoo génnaat tey ne ndox ma dem na. Kon nag ñi dina réussir incha Allah, kenn mënu ci dara gi kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Salaamaaleykum, ñu ngi nii Touba nag, Sénégal. Ñu ngi nii Touba, rappel à l'ordre vraiment, fekk nawet bi métti métti métti, inondation yi fépp inondé. Ah, ñu ngi masawu waa Touba quoi, vraiment si inondation yi. Nawetu daaw bi du woon seen nawet, nawetu ren bi moom xam naa day nekk suñu nawet ñun rek, tuddee ko nawet Abdou Karim. Moo tax ñu métti vraiment nawet bi, di ñaan képp koo xam ne kilifa nga bu mën a jàpp ci nawet bi ñëw balaa màggal bi des ay 11 fan la.
Gueye yaa faux, Abdou Karim Gueye yaa faux. Abdou Karim Gueye doo nitu dëgg. Abdou Karim Gueye, ku la dàq fen amul. Fi nga taxaw noonu muy Touba, taxaw benn ruqu wane as ndox, daa ne ok, Touba yëpp inondé na. Ok, ren la Touba doog di ñor. Kon année yi passé nii Touba mosulaa ñor. Kon année yi passé Touba mosulaa ñor, mosoo bëgg Touba. Kon ren ngay doog di taxaw daane nawet bi sa nawet la. Abdou Karim Gueye yaa mën a fen. Abdou Karim Gueye, ñun ñaata at ñu ngi gis ndoxu Touba? Abdou Karim Gueye, kañ nga mos a taxaw nga kaasal waa Touba ci ndox mi? Kañ? Li ngay def ni politique la. Abdou Karim Gueye, sosal sa parti, sosal sa parti, nga taxaw opposé wu moo gën. Mais lii nii ban njëriñ la am? Da ngay gëm sa bopp, doonal góor Yàlla. Yaa ngi yàq sa temps, billaahi yaa ngi yàq sa temps. Bu fekkee ni lii nii mën naa tax laa la wax waa Touba jox la bopp, yaa ngi nax sa bopp. Sonko moom mën nga ko diaboliser fu nekk ba mu des Touba googu ñëw. Touba yéen li ngeen ci mënoon lépp def ngeen ko, mais Yàlla ci loxo Seydina Ousmane Sonko la toll, la ko Serigne Touba teg, kenn mënu ci dara. Gëmal Yàlla, nga dem nga liggéey. Ñàkk liggéey rek a tax ngay taxawaalu.
Ndekete vrai dof nga yow. Kuy war dof ba egg si yow na la jàpp. Gis nga booy lëx-lëx mii nii, vrai dof moo nekk nii ndekete. Yow booy, gis nga àdduna lu si gën a bon mooy dof buy nit nit lu. Gis nga soo nekkee dof da ngay accepté ne yow dof nga, ñu yóbbu la hôpital faji la. Mais yow ndekete booy vrai dof nga. Yow booy, Touba bu inondé, Touba bu am ndox, ngay génn di yuuxoo, di jubilé, di wooy Touba dafa inondé. Yow booy nit nga yow, est-ce que yaa ngi xalaat? Yow booy, ñaari nit ñoo lay seetaan instant bi? Am nga presque 1 million followers ñu lay seetaan, ñoo xam ne yow la ñuy topp.
Defal vidéo di wax ak yéen. Gis nga nag, en tant que patriote, bëgg Seydina Ousmane Sonko, bëgg réew mi, nekk leen nit. Gis nga nit ki li mu opté bëgg ko, mënoo wax ba ni ko nii ngay opposé woo. Nit ki nga xamante ni moom moo opté ni man lu ma mën a am ci àdduna, dëkkub Serigne Bamba bi dinaa fexe la tout ba bâtiment yi dinañ daanu, tàkk-tàkk dina fi am, dina taw di inondé. Loolu nit mënu ci dara. Serigne Touba bind na xasida guñ naan si ndiire, ñaan na Yàlla suñu borom lépp luy ngelaw, tàkk-tàkk, lépp luy xeetu balaa, lépp Yàlla na ma ko Yàlla fulal. Nit ki dugg nag di def vidéo naan affaire bi tey ji moom moo wax, moo weddiwaat boppam, moom moo taxaw ni Touba jëni dinañ màggal si, moo taxawaat naan bu ko jàppoowee nii bu soobee Yàlla moom ndox mi dina jeex. Nañu nekk nit. Cheikh Tidiane Dièye moom depuis l'an 60 ba tey, ci jamonoy Senghor ba tey, li mu liggéey Touba mbindeef du ko fa liggéey, barki Seydina Muhammad. Te waa Touba dañoo gis impact bi mu def, enjeu bi mu def wàllum ndox képp. Bi mu toogee dañ daan jàmbat ndox di jooy, dafa ñëw réussir ko, ñëw fa defar fa ay forage, di ibbi canaux yi, di def lépp, barki Serigne Bamba Mbacke. Mais nag léegi nag da ngeen di xam ni opposition bi nga am, maa ngi dégg Macky Sall raykatu nit bi moo leen gënal Serigne Touba mi xettali jaam ñi, mi leen tàqaleeku njaam dajji jéngi. Kon nag ñoom bu ñu demee ba dugg ci dëkkub Serigne Touba, ndax bañ Serigne Touba weesuwul tey njàngale beeg bindam yi, wax war ma yeeg teggi ni nga ni ko fi ñukk dem di toppi jaam woykat nekk ci ab dëkk di taxawaal di lambar lambari, yor say tàdd ci uti million di lëmbal ak a fecc. Su dee yegg nga ci Serigne Touba nag foo xamante ni tey jii nii bañ gi yegg na ci yow, buy taw si biir taw bi ngay xuus di wane naan Touba jëni nañ nii ak di wax wax ju bon, loolu seen yoon newu ci yéen patriote. Wane leen liggéeyu gouvernement bi, ngeen am fulla am mat. Serigne Bamba mat na boppam sëkk, fees na boppam sëkk. Te bépp noon boo xamante ni tey dangaa yéene Touba ak mbon, barki Serigne Bamba, màggaluk ren gi bu dàqulee màggal yi fi mës a jaar, ma xàcc ci yoonu mu barki Cheikh Ahmadou Bamba. Sama tey gu ne day gàccaal sama démb, te man maay Cheikhul Khadim Balla ay sabu rek Mamara magi daan ak Cheikh. Nekk leen nit. Touba lu bon wala lu iñaan lu fa waay yéene indi fa xat xol, barki Serigne Bamba di nga fekk Serigne Bamba fees na ko del. Ndox mi nag baleen ñoom ñu ëppoo.
Yow booy, Touba war a am ndox, nga wane ko si anam bu rafet, état gis ko. Yow booy, nga nekk si mbedd yi di yuuxoo mel ni yow comme si que Touba taa bi mu taa dalaa neex, te yow nga ne doomu Touba nga, Touba nga dëkk. Booy, nekkal nit nga jéem a yeewu. Booy, xanaa gisoo Njaayloo sa nawle la. Booy, Njaayloo booy bu clean la, booy bu Normal la, booy bu correct la, booy bu xam àdduna bi ni muy doxee la. Yow booy nga nekk benn dof bëggoo yeewu. Man foogoo naa ne boo nekkee si réseau yi sax di dugalanteeg nit ñi di nga yeewu tuuti am xel, mais ndekete vrai dof nga, tey nga gën a nekk dof. Booy yeewu leen, ngeen def seen bopp ay nit. Yow état, yow ñi la daan fay, ñoom Antoine Félix ñi la daan fay, ñooñu nekkatuñ fi, ñooñu dem nañ. Fekkee nag deru état bi nga bëgg a yàq, deru nguur gi fi nekk nii ñoom nga bëgg a yàq, loolu da nga seen ndaw, parce que booy ñi amaguñ fi sax 2 ans. Yow état bi, nguur gi fi jógee am na fi 12 ans, chaque at Touba day inondé, 12 ans chaque at Touba day inondé. Ñi amaguñ fi sax 2 ans te ñu ngi góorgóorlu luñ mën. Mënoo leen fexe ba ceeñ suñ mayen def leen tànk. Yow nag vrai dof nga quoi. Man dama yaakaaroon di nga yeew, mais tey nga gën a nekk dof. Da nga dem defe ci chirurgie, wàññi sa yaram bii nii. Yow vrai dof nga quoi. Yow noonu Touba nu mu mën a inondé, booy ngay nekk di yuuxu di civilé mel ni koo xamante ne affaire daf laa neex. Yow nga yor compte bu baax, ay nit ñu bëri di la suivre, nga war a nekk nit, war a wane bon exemple. Lii rek moo tax booy kenn bëggul jóge village ndax yéen seen genre yi. Xoolal si njaayloo nga jéem a nekk nit ak yeneen gars yi nekk Touba. Booy nekkal nit, ñoo nga ñuuxu si biir nit ñi, ñu yaakaar ne ñu may la espace pour nga nekk nit, mais tey nga gën a nekk dof. Yéen booy da ngeen di font rek, xam nga kañ ngeen di nekk ay nit.
Bu ñëpp meloon ni yow Karim, aw xeer du taxaw biir Touba, xeer du fa taxaw, parce que li murid yi dajale woon pour taxawal fa ay xeer, yow moom nga demoon ni sëñ Mountakha na la ko jox pour nga dem politique ko pour mën a am salaire boo xam da nga ci mën a yore sa kër. Kon yow da ngaa war a noppi, parce que li ngay wax Touba ñoru la, intéressé wu la. Ci ay politique nga nekk di jàppale koo xamee ni kenn xamul lu mu bëgg. Loolu mooy dëgg. Nawet bi sa yoon nekku ci, parce que musoo def dara Touba. Loolu moom mooy dëgg tamit.
Waa di wax mbokku sénégalais yi, ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen di siyaare. Waa may indi sama xalaat ci coow li nga xam ne Serigne Mboup am na ko ak préfet bu Kaolack. Xam nga li ne wax bal la, te bu xasee ba rëcc la, pour nga attraper ko du yomb. Ba tax na képp kuy kilifa dafa am yenn moo yoo xam ne da ngeen ko war a génne ci seen kàddu, parce que moo yooyu di ngeen ne ci dëgg sax, moo bi xañ la dëgg. Te bi ma dégloo ñaari version yi, man préfet bi laa jox dëgg. Li tax may leen préfet bi daa wax dëgg, gis ngeen maire yi nekk ci àll bi, dafa am fiiraange gu ñuy wane diggante ñoom ak ASC yi nga xam ne dañuy dox ci wàllu développement. Par exemple tey boo yoree benn ASC, ASC bi di dox ci développement, di planter ay garab, di jënd ay ambulance, di am ay dons yuy jóge bitim réew di ñëw nga di ko def. Maire yi ñoom lii ne ci seen xel mooy ñii ëllëg mën nanoo doon sama adversaire, tem ñu dem di xëccoo maire bi man ëllëg. Léegi lu ci bëri maire yi nekk ci àll bi dañuy koñe ASC yi. Léegi gis nga loolu nag, état war na ci mën a jóg di taxawu ASC yi nga xam ne ñooy nekk ci àll bi, ñuy am seen soutien. Soutien bi mooy lan? Bépp activité boo xam ne ASC bi mi ngi koy dox, warun état war na jël règle boo xam ne nii benn benn maire du leen koñe ci dara. Parce que boo xoolee bi ma dégloo seeni wax, mooy ASC bi mu ñëwee waxtaan ak maire, maire bi joxe woon na accord am, mais au fur et à mesure ñu wax ak le préfet, préfet joxe accord, mais danoo dem ba ci biir gis ne maire bi génn na ci accord bi nga xam ne joxe woon na ko. Accord boobu maire bi génn nag, loolu moo taxal préfet bi ñëw def soutien ci wetu ASC bi. Léegi soutien boobu mu def ci ASC bi, limite Serigne Mboup loolu ci la bokk, mooy soutien bi nga xam ne préfet bi def na ko ci côté ASC bi nga xam ne day dox ci wàllu développement. Limite Serigne Mboup loolu ci la bokk, parce que boo déggee Serigne Mboup dane préfet warul mën a jël dogal ci fi nga xam ne man maa fi responsable en tant que maire. Kon moom Serigne Mboup d'accord na ci ASC bi def ay plantation mooy, mais au fur et à mesure mu dem ba ci kanam, rafet na njortu ne ñii ëllëg su leen autorisé ñu def yenn plantation yi, ëllëg mën naa doon adversaire am. Loolu moo tax Serigne Mboup retiré wu ci relation bi nga xam ne amoon na ko moom ak ASC bi. Te loolu maire yi nekk ci àll bi yëpp dañ koy def, ñi nga xam ne ñoo ngànk ay ASC dox ci wàllu développement. Mooy ASC yi suñ ñëwee teg ay jéego, askan bi di leen bàyyi xel, maire yi dañuy jàpp ne au fur et à mesure ñuy innové di def yenn résultats yi rek, ëllëgati si biir mën naa booy yi mën nanoo ñëw doot adversaire am. Fiiraange boobu du moom Serigne Mboup dong, maire yu bëri yu nekk ci àll bi noonu la ñuy doxee, bëggunu kenn dox benn jéego bu jëm ci wàllu développement. Fiiraange googu nag moo waral maire bi réagir noonu, parce que Serigne Mboup bi mu d'accord ak ñi nga xam ne ñooy planté garab yi, li ko waral mooy mu ñëw, mais dafa dem ba ci biir mu retiré wu, mu des préfet bi. Préfet bi nag en tant que autorité état du reculer ci lépp loo xam ne nii développement la. Loolu moo waral préfet bi ñëw ànd ak ASC bi. Réaction Serigne Mboup moo tax mu ñëw foofu pour fexey déstabiliser le préfet ci man maa nekk fii, man maay autorité bi, lépp luñ fiy def dama cee war a am accord. Loolu moo waral préfet bi mer ba ne ko dégage. Dégage boobu nag ñoom dañ koo tàmm, te bu leeral ne su ko waxee day dem ci réseau yi, du ko wax. Politiciens yi nag dañuy piéger Pièce bi nga xam ne Serigne Mboup sànni na ko préfet ba réussir ko mooy baat boobu, dégage boobu moom la jël diaboliser ko préfet bi. Mais Serigne Mboup moo la gën a xam ne li préfet bi nekk mooy dëgg, mooy dëgg. Préfet nanu moytu baat yooyu, parce que baat yooyu dafa doon baat yoo xam ne ni dafa ñàkk teggin, te bari nañu nekk ci réew mi doon ay autorité dañ koy wax. Da ngay dem police di ko dégg, da ngay dem ci mairie yi da nga koy dégg, da ngay dem ci préfet yi da nga koy dégg. Bari na bureau yu bari boo ci duggee loolu lan lay wax, dégage ici. Loolu bari na ñu koy wax, te loolu dañ ko war a arrêté. Nawloonte ci sunu biir, joxante cër, loolu mooy wax ji. Maire yi nag moom noonu lan mel. Képp ku nu gis ngay innové ci wàllu développement, yaay seen adversaire. Ñett deen la suuxal, sànni la kaso, wala ñu xoqutal la ba nga arrêté li nga nekk. Mais na ASC yëpp dëgër, am fulla, am fayda. Li ngeen bëgg a def ci seen gox yi, dem leen ngeen dox, bu leen kenn empêché pour ngeen def ko. Songu leen ko, ngeen dem liggéey li ngeen war a liggéey. Loolooy dëgg. Lépp luñ mënta def, képp ku ko man ci gox def ko. Loolooy wax ji.